Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen ziar war ñu leen jàmm ci Guyaar Sarr TV. Tey la vendredi 22 mars 2025, ñëw ci xibaar. Dañ koy door rek ñii di opposition bi nag, FDR. Ñoom nag defoon nañ délégation demoon fële ca xalif général de Mourides ci Serigne Mountakha Mbacké. Nag bañ fa demee nag, ki nga xam ne mooy Mamadou Diagne Fada nag moo jël kàddu ko nag di xam ne daal ñii di gouvernement bi daal nekkuñu fi lu dul jaay doole. Mu ne daal buñ fi toogee ba léegi daal jàpp nit ñi rek lañ fi nekkee. Ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké nag, bi mu jëlee kàddu nag, moom la ma xam ne rek mooy nañu boole xol yi, maanaam boole xol yi, ñi nga xamante ne si tamit ñoo yore réew mi tamit ñuy boole ci di yërëmaate ak di jéggale ak di jëlale. Ginnaaw ba nga xamante ni si daal opposition bi moom ñu ngi naqarlu bu baax ba jàpp ne daal ñii seen bilan bi daal moom bilan bi jàppee lañ ko jàppee daal. Kii di Serigne Mountakha Mbacké nag moom la mu xam ne rek mooy ñu ngi gën di am confiance ci ñi nga xamante ne si ñoo yore, maanaam ñi nga xam ne ñooy nguur gi ñi ko yore, mooy mi ngi am yaakaar ci ñoom jubal ak jubal ak jubanti gi nga xamante ne si woote nañ ko. Moom daal mi ngi woo opposition bi ak nguur gi ñu boole xol yi nekk benn daal. Moom daal ne loolu doon na lu ko yitteel ak nationalité yi nga xamante ni si sax xëy na dëkkuñu ci biir réew mi daal, mu ne ñëpp daal nañu boole xol yi te andi jàmm ci réew mi daal. Ñi nga xam ne si nag ñoo jiite réew mi nag moom ñu boole ci di jëlale ak di jéggale. Opposition boobu sax, ñi nga xamante ni si nag ñoom ñoo demoon fële ca xalifa général des mourides nag, kii di Mamadou Diagne Fada nag moom ma ngay xam ne rek ne ñii di ay homme d'affaires ak i politiciens ak ñi du politique jàpp nañ leen ba ñu wax ne sax daal ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko fii di xalifa général des mourides nag danañ ko gën a yaatal ci këru diine. Ñu jeexale ko ak wàllum tàggat yaram nag fii ci Afrique. Tey jii nag ñii di Mauritanie ak Togo nag dañoo tembo, kenn ku ne dafa dugal sa morom ñaari bal. Sénégal nag moom tey dafa demoon fële ca Libye ca Benghazi nag niil fa ak Soudan 0-0. Match bi nag Sénégal raté na occasion première place bi, moom nag ba nga mujjee ca troisième place bi. Ñu ne Pape Thiaw daal bi mooy première match ci qualification yi nga xamante ni mu ngi ko doon amal moom Pape Thiaw. Ñu ne daal fi ne nii war naa football ak ñii di waa Togo bu mardi nga xamante ni si daal ndax boobaa Sénégal dana ci jëlee ndam ba mën a relancer waat yéeg ci kaw. Mbokk yi, ñu ngi leen jaajëfal, dañu ci yeneen xibaar ci Guyaar Sarr TV bu ci kanamee tuuti. Ñu leen di ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.